Solo Média, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Li gën a fees ci boppu xibaar yi: Donald Trump, président bu déstabilisateur la. Loolee la ñu gis mu koy doxalee ci àdduna bi. Kàdduk ñaxtuk Ousmane Sonko ci xeex bi war a jeex ci Moyen-Orient. Groupe parlementaire Takku Wàllu, la ñu bëgg mooy ñu taxawal commission d'enquête ci mbirum TRS. Loolee des na ci dellu soit. Juróom-ñaari nit yoo xam ni defeere nañu leen ci pôle judiciaire antenne régionale bu Ziguinchor. Li ko sabab mooy dañu doon yëngatu ci wàllu trafic migration clandestine la ñu nekkoon. Xibaaru bitim réew, sport ak yéene kay mooy pàcc gu mujj gi ñuy ndax keppe xibaar yi. Salaamaaleykum, ñu daal di doore xibaar yi ci li nga xam ni mooy El Hadji Malick Ndiaye, nekk président Assemblée nationale. Moom la ñu désigné mu nekk vice président bu assemblée parlement francophone. Loolu ngi am ci réunion bi nga xam ni 7 fan jàpp 9 fan bii ñu weesu lañ ko doon amal ca Lomé. Mu nekk réunion bu am solo. Confirmation bi ci mois de juillet lay doon. Lu may loolee itam, dina am yeneen sénégalais yoo xamante ni bi yu bokk wala bokk na ci Sénégal yi nga xam ni néew na ci ñu egg ci niveau boobule. Nga xam ni Daouda Sarr la tuddoon ki ci mujjee woon a yegg boo ak léegi toll na ci 40 at. Finalement itam, Dakar mooy accueillir 32eelu assemblée régionale Afrique francophone, 18 fan, 19 ci mois de mai bii ñu dëgmal. Comme ni ñu ko annoncé itam ci conférence de presse, groupe parlementaire waa Takku Wàllu nee nañu daañu déposer ci table président assemblée nationale benn demande boo xam ni dafay tënku ñu taxawal benn commission d'enquête parlementaire boo xam ni day saytu lu jëm ci wàllu mécanisme TRS nga xam dañ ko noonu gouvernement bu Sénégal moom lay jëfandikoo ngir ñu am ci ay information yu doy. Dakar démb, conférence de haut niveau bi nga xam doon naka dalloo ci wàllu souveraineté africaine, nga xam ni taxaw bu am solo boo xam ni Pascal Boniface moo ko doon amal, ni ki itam yeneen i kàngaam, waaye bokk na ci njiit ya njiital gouvernement bu Sénégal Ousmane Sonko mi dellu sax ci kàddoom ci Afrique nan la mën a moome boppam ci lépp lu mu soxla ba nga xam ni kenn du ko mën a këll këlle. Ndaje bu am solo boobu, Baye Ndongo Fall moo ñu fa teewaloon.
Saalu musée bu civilisation noire daal dina dalal ci alxames gi ab conférence bu mag dajale boroom xam-xam yu mag ci nees Afrique mën a moomee boppam. Boobu leen ndaje ñu amal ko ci teewaayu Ousmane Sonko, ilimaanu joorin bu Sénégal, di njiitu Pastef les Patriotes. Ñu daal di koy tënk ci thème bi di autonomie, patriotisme et monde multipolaire, l'Afrique à la conquête de la souveraineté. Muy ab conférence bu politologue français bi Pascal Boniface amaloon, muy itam ki xaatim téere boobee di Les Maîtres du monde, tënk 20 doomi aadama yi gën a fës te gën a am influence ci àdduna bi. Bi muy tàmbali ay kàddoom, Pascal Boniface ñëwaat na ci bu baax lan moo tax mu tànn Ousmane Sonko, tey rafetlu bu baax njàmbarteem ak taxawaayam bi ko jural ay coono yu bari.
Pour empêcher un pouvoir qui avait été élu.
Xañ li nga xam ni moom mooy ab pouvoir ñu wéyal di toog ci li nga xam ni moom mooy ci nguur, te ku ne xam na ni nekkati ñu légitime ak it di tardeel li nga xam ni moom mooy ay élection. Loolee bokk na ci li tax ngeen am ndam lu yaatu ca élection yee, donte am na ay jafe-jafe yu bari yoo xam ni kat dal na seen kaw ak it coono yi nga xam ni daal di ngeen koy daj.
Vous avez dépassé la répression, la prison.
Bi muy àddu ci biile ndaje, Ousmane Sonko sant na bu baax ci tànn giñ ko tànn, waaye rafetlu bu baax taxawaayu ki bind téere bi.
Organiser une conférence de cette envergure autour d'enjeux aussi structurants.
Organiser benn conférence boo xamante ni rek dafa am solo te itamit tegu ci yoon, la mu laaj mooy ñu teg ko ci dëgg ak itamit ci pas-pas. Maa ngi rafetlu li nga xamante moom mooy jéego yu ñu amal ba lépp rek daal di mën a jaar ci yoon. Maa ngi féddali tamit sama kóllëre ak Pascal Boniface bi nga xamante ni moo ñu sargal daal di amal bile ndaje mu di conférence bu am solo bile, te itamit rafetlu lépp loo xam moo jëm ci wàllu xam-xamam ak gis-gisam.
Sur les transformations du système international.
Ci ay kàddoom mu daal di gën a tënk ci poñ yi ñu jàpp ni ci la Afrique war a mën a moome boppam. Ousmane Sonko daal dina joxe xalaatam ci biile téere, gis ni yenn ci ay termes, muy ay kàllaama yu ñu daal di jëfandikoo, dafa wute lool ak ni ko sénégalais yi jëlee woon.
Celui d'un combat pour une Afrique souveraine.
Lii di xeex.
Xeex goo xamante ni Afrique dafay moom boppam te ay millions yi doomi sénégalais daal di koy boot, rawatina ay doomu Afrique, nekkul loo xamante ni rek dafay daal di teggi yoon. Lu jëm ci li ñu doon woowee gatsa gatsa, dañ ko jëlaat, waaye gatsa gatsa du nekkul loo xamante ni safaan la. Askan bi ñoom ñoo ko wax di wane ne ànduñu ci liñ leen di teg. Waaye tamit li nga xam ne moom lañ tuddee la patrie ou la mort nekkul loo xamante ni ab xokkatal la. Ay xeexkatu doomu Afrique ñoom ñoo jóg ngir daal di mën a teewal mbir yi seen bopp. Dañuy lànk kaare bootu ci ginnaaw nit wala boog ku ñuy dëggate. Ku ko bëgg a dégg nag diñ ko dégg.
Nous refusons de nous soumettre, que ceux qui veulent entendre, entendent.
Conférence bi di ndaje bu rëy tënk ay boroomi xam-xam yu am jaaruwaay ci wàllum politique, waaye di ndaje bu njëkk ci Ousmane Sonko ak Pascal Boniface, muy itam ab bunt bu indi ay waxtaan ak xalaat ci taxawaayu Afrique ak pexe yi koy gën a dooleel ngir ñu mën a moom sunu bopp.
Maa ngi lay jaajëfal, Baye Ndongo Fall. Ca ndaje ma, Ousmane Sonko dellu siwaat na ci doxalinu àdduna bi ak difficulté yi nga xam ni moom la ñuy jànkuwanteel. Benn perturbateur la am, Donald Trump la tudd, mi nga xam ni am na rôle bu am solo ci maanaam un homme déstabilisateur ci gàttal. Ñu teewlu kàddu yi Ousmane Sonko.
Il paraît que le président Donald Trump aime à demander.
Dafa mel ni président Donald Trump da doon laaj ndax mérité na prix Nobel de la paix. Yaakaar naa ni question boobu kenn waru cee tontu. Li mat a laaj mooy at ak léegi bu mu nekkee ci boppu États-Unis, muy réew yu am doole, ndax jàmm am na ci àdduna bi, ndax jokkalante yi mu ngi gën di rafet? Bu dee tontu bi déedéet la, war nañoo xool lan mooy responsabilité am ci yëngu-yëngu yooyee. Imposer réew yi démocratie, comme ni ko Boniface fàttalee léegi, bokkul benn yoon ci logique yi tënk réew yi. Jàppalu ay njiitu réew, enlever leen, yóbbu leen ci sa réew ngir jébbal leen sa yoon, jàpp naa ni du benn yoon démocratie. Ci guerre yi, ban guerre la ñu gañe? Amul benn buñ ci gañe. États-Unis ak nasaraan si ànd nañu xeex xeex bu ne, waaye amul benn buñ ci gañe. Gañewuñu guerru Vietnam, gañewuñu guerru Irak, gañewuñu guerru Afghanistan, Libye, Syrie. Amul benn guerre buñ gañe itam ca Somalie. Ay boroomi gànnaay ya leen fa fekk jële leen fa. Kon ban guerre lañ gañe lu dul indi njàqare ak tiis ci àdduna bi? Amul benn guerre bu ñu gañe ndax atteindre ñu benn objectif.
Aucune de ces guerres n'a été gagnée parce qu'aucun des objectifs n'a été atteint.
Commande publique bi dafay imposer suñu petites et moyennes entreprises. Non seulement lépp dañ koy jëlee bitim réew, waaye itam war nañu xool ci wàllu souveraineté lu bëri ñu mën koy fàggandiko fii ci Sénégal. En tout cas, wunu na benn ndaje bu am solo bu ñëpp bokk ngir joxe seen xalaat ci nu ñu mën a eggee ci sottal jooju la yéene. Ndaje ma, Jibril Ñaan moo ñu fa teewaloon.
Lu aju ci wàllum commande publique nekk li nuy waxtaane ngir kon suqaliwaat sunuy koom-koom, dajale ay expert waaye itam ay autorité publique ak ñoo xam ni seen xam-xam dafa màcc ci wàllum koppar te ñuy yëngu ci wàllum secteur privé, daje ngir kon waxtaane ana nees def ba mën a suqaliwaat koom-koom ci diwaanu Afrique. Waral mbirum commande publique nekk loo xam ne lu am am solo la ci wàllum dépense ci état, nekk loo xam ni daanaka nun ko war di jëfandikoo des. Loolu waral docteur Hervé Manuel Vieira, di personne responsable bu marché public bu caisse de la consignation bu Bénin, di wax ni war na noo gën a mën a fexe ngir kon yii di PME yi am ci ab accès, maanaam gis ci seen ko bopp.
Oui, vous savez.
Xam ngeen ni commande publique lu am solo la, ndax saa yoo jotee sa salaire, ginnaaw liñ ciy jëfe, li ci des yëpp dafay delluwaat ci commande publique. Mu nekk kon lu am solo lool te àdduna dañu koy soxla, rawatina am réew. Kon commande publique lu am solo la.
Au niveau des marchés publics.
Waaye ginnaaw yombal gi ñu leen koy yombal ba nu mën ci am accès, li nu ci mën a wax mooy mu nekk loo xam ne day jaar yoon, transparent. Lii mooy li gën a soxal askan wi. Waral Hervé Manuel Vieira di insister ci solos ñu gën ko dooleel, tegi bànqaas yoo xam ni ñoom ñoo koy saytu te mu dëppook jamono.
Je crois que les.
Yaakaar naa ni dëkku Afrique yi def nañ ci jéego bu am solo, rawatina nag ci wàllum yoon ak yoonal. Commande publique nekk loo xam ni lu am solo la ci dundinu nit ki. Loolee la réew yi xam te yaakaar naa ni duñ ci delluwaat ginnaaw.
À cette commande publique à tous.
Leneen li nga xamee ni itam am na solo loolu te ba tey muy wéy di dominer wàllum débat yi mooy ñu fexe ba def commande publique mu nekk loo xam ni dañu koy def ngir kon moom sa réew, moom itam sa koom-koom.
Vous devez pouvoir comprendre cet intérêt que tout le monde a pour la commande publique. Vous ne pouvez pas aujourd'hui gérer déjà au niveau de l'autorité contractuelle. Sources de l'État sont rares parce que pour les marchés publics, le principe, c'est de disposer de la ressource pour pouvoir lancer le marché public.
Mu nekk kon lu am solo ci bu fekkente ni tëddee na njaaxanaay ngir kon dimbali yenn entreprise yi nga xamee ni ñoom ñoo nekk ci dëkk.
Baye Ndongo Fall, ñu ngi lay jaajëfal. Benn ndaje boo xam ni démb am na ci ñi nekk ci grève bi ci wàllu transport, dëppoo amagul ci ay kaddu ci grève boobee nag la ñuy samp laaj ndax def na ay conséquences fii ci Dakar. Ah kay, ndax déplacement yi taxul mu yomb noonu. Le reportage yu Awa Aïcha Diop.
Naaj bi tàng lool fii ci côté université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ñu nemmeeku fi lii di grève transporteurs yi daal di nay rek indi ab gàllankoor ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy déplacé wu di dem diggante dëkk ak dëkk.
Seen grève bi moom fa wax dëgg fa Yàlla dañ ko war a arrêté. Sonn nañ trop si seen grève bi. Maa ngi nii ziar général bi léegi bu ñëw, bëgg naa dem ziar général mais mënuma dem ndax seen grève yi. Ba pare encore seen paas yi dañ ko yokk, seen paas seer na trop.
Aïssa Camara moom nag li muy wax rek mooy dafa daal di jaaxle ci ñenn ci transporteurs yi.
Donte grève am na sax, mais am na oto yuy dem ndànk ndànk, dañu jàpp seen paas yi yokk. Yow mi sax boo bëggee dem doo mën a dem ndax sa doole bu demul noonu mënoo dem ndax paas yi dañu cher.
Ñu dox tuuti tase ak kii di Mamadou Bari, di ab étudiant fële ci UGB, Université Gaston Berger bu Saint-Louis. Moom nag ñu gis ko mi ngi sol chemise bu blanc ak pantalon bu noir. Mu ñuy expliquer ni grève yi moo tax boobu ba léegi mënagul dem jàngi.
Te instant yi may wax ak yow nii nii, cours yi ñu ngi démarré te boobu ba léegi mënuma dem ndax grève yi. Te fi may wax ak yow nii nii, professeur yi duñ la may dara, duñ sax xool si situation bi nu mu toll, grève yi, genre affaire yooyu noonu. Moo tax grève bi nii dafa war a jeex, dañoo bëgg di dem ak di dikk.
Ab grève ba nga xamante ne dafa daal di laal ñëpp, bloqué ñëpp, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñooy voyager di dem dëkk ak dëkk. Te it askan wi li ñuy ñaan rek mooy lu ni mel jeex fi tàkk.
Ñu ngi lay jaajëfal. Ñu fàttaliku ni Fondation Sénégal Solidaire, nga xam ni les deux premières dames du Sénégal ak ONG ADHA daal dinañuy introduire benn jéego fonds buy dooleel boobule fondation. Ki nga xam mooy président Action pour les droits humains et l'amitié daal di poser ay questions ci ban xaalis la ñu war a mën a alimenter boobule fondation te mu doon lu leer nañ. Adama Mbeng, question boobu la ko Al Amin Senghor laaj, lii la tontu.
Dañoo jàpp ni que dëkk bi nu mu mel dafa ndërmeelu, te ñu dégg benn ci jëwrin bi taxaw ne ah, suñu ëllëg dina metti trop, di prévenir la population. Loolu moo tax ñu ne ah, balaa ngay digle càngaay, yow nga dooree ko d'abord. Lan mooy pertinence créer benn fondation boo xamante ne wooyee Sénégal solidaire? Fan la ñuy jëlee fonds yi nga xamante ne moom mooy tax ñu mën a fondation boobu mën a dox? Lu tax ci contexte budgétaire bi ñu nekkee tamit, lan mooy nécessité bi wala lan mooy pertinence bi ñu créer ko? Wax ñu ni amul solo, waaye bu fekkee ni daaw wala at yee ñu weesu yaa ñu nekkoon di ko critiquer te nee nga lii nii waruñu ko def parce que nuñ ko war a mécanisme yu ko war a saytu duñ ko saytoo noonu ndax nuñ ko tëggee la moo tax. Donc yow boo toogee waroo ko sax jëmmal. Gis nañ fi ay ministères yoo xamante ni loolu mooy seen liggéey, ñoolu moo tax ñu dagal leen budget ba pare ay corps de contrôle ëllëg mun a ñëw saytu ñoom nan lañ ko jëfandikoo, ñu jox leen loolu. Mais nañu bàyyi kuréel yooyu noonu ñëw doxalee loolu. Suppression bu nga xamante ni mooy fonds commun yi ñu wax ak kees yu nga xamante ni daal kees yooyu noonu amuñu benn leeral si nuñ koy defee ak nuñ koy tëggee. Gisoon nañ ni que kees yu ñuy am mooy keesu assemblée, muy keesu président ak keesu institution publique, entité publique bu mu munti doon. Yooyu nag dañoo wax ni que ah, hérité nañ ko si pratique yu yàgg yi, mais dañ ko war a supprimer. Te loolu campagne lañ ko waxoon ne dañ koy def te dañ ko war a defee. Dañoo jàpp ni que fonds commun yu ñuy jox ak mission yi nga xamante ne ñoo leen koy jox, yooyu noonu yëpp dañ ko war a dindi.
Di mat a fàttali di xam naa dinañ ci dellu soit ak rédaction bi. Fondation, lan mooy coslaay ba sës balay ba la itam, lan la nu ñu koy taxawale ak itam ci ban xaalis lay alimenté woo, pour plus de précision par rapport ak lan mooy fondation ci boppam. Xaw safaanoo ak bànqaas yu bëri yoo xam ni xëy na ci xaalisu réew ma la ñu koy financé. Ñu des ci leneen di hommage bu ñu rendre Ousmane Tanor Dieng foofee ci commune bu Nguéniène. Maire ba moo ko jiite, Alpha Samb, ànd ak lu toll ci 24 ci ay village yoo xam ni dañu bootu ci commune bu Nguéniène. Maire ba Alpha Samb ni lii moo tax ñu teewlu ko.
Ci Nguéniène tey, chef de village yi organisé ko, muy ñi fi newoon président communauté rurale, muy Mbaye Cissé ak Ousmane Tanor Dieng en tant que maire ak Magaye Ndaw ak man ak secrétaire municipal bi nga xam ne 2002 ba mu ngi fi. Donc ñun lañ doon sargal fii ci mairie bi, muy loo xam ne vraiment lu ma rafetlu la, kontaan ci trop. Et ñu gën ma ñaax aussi, gën ma ñaax pour ma gën a dem ci kanam, parce que lii en général dañ koy def ñi nga xam ne seen mandat jeex na wala ñi nga xam ne neexuñ fi. Waaye su ma ko defee tey nag, wax dëgg Yàlla dama ciy kontaan, xam ne vraiment dañ maa gën a ñaax ma gën a jëm ci kanam. Dans la vie, patience dafa am solo, yàkkamte yóbbul kenn fenn dara, te ñu gëm rek ne lépp lu am rek Yàlla la. Donc jeunesse bi dañoo war a roy ci Ousmane Tanor Dieng, roy ci ñoom Mbaye, góor gi Mbaye Cissé, roy ci ñoom Magaye. Donc man mii 2002 ba léegi maa ngi fi politique. Avant 2002, 92 laa commencé politique. 2002 ba léegi maa ngi dem ay élection fii, mosuma gagné. J'ai fait 20 ans yoo xam ne maa ngi dem élection te heure bu ne chaque fois ma ñëwaat, mais am patience, bañ a yàkkamti, toog ba Yàlla def li mu def. Kon nag lu Yàlla dogal moom kenn mënu ci dara. Nañu patient, xam ne rek lépp lu war a am rek day am, incha Allah.
Lu toll ci juróom-ñaari nit la ñu teg loxo ci diwaanu Casamance. Dañu doon nekk ci politique gu immigration clandestine, tabax ay gaal ngir di ci encaisser xaalisu ndaw ñi, di leen ci yàpp ngir ñu dem ci Espagne. Leeral yi ak Pak Maguette Ba.
Ab benn mbootaay goo xamante ni dañuy yëngu ci tukki bu jaarul ci yoon yaare ko ci géej gi diggante Sénégal ak Gambie la ñu daal di teg ko loxo foofile ca diwaanu Ziguinchor. Kon juróom-ñaari doomi aadama yoo xamante ni seeni tur mi ngi tàmbalee A sant Fay ak kenn koo xam ni mag la, kii tamit sant Fay ñu koy woowee Ahmed ak tamit M Ngom, kii sant Diaw, Diop, Tine ak Seen, ñoom ñëpp teg nañ leen loxo ba jébbal leen 9 fan ci weeru avril bii ñu nekk ca kanamu procureur pôle judiciaire financier bu Ndakaaru. Kon enquête boobu ñu ngi ko daal di tàmbali gannaaw bi nga xam ne dañoo signalé boobi la gaal waroon na dem foofu la ca réew Espagne. Gannaaw xibaar yi nga xam jot nañ ko, lu toll si 200 ci ay doomi aadama ñoo bind woon bàyyi ko ci Afrique sowu jant, bëggoon na départ 10 fan ci weeru avril ci ab gaal goo xam dafay bàyyi ko foofu ci réew Gambie. Kon mbootaay boobu ñu tuddee ko réseau bi, kon dafa nekk loo xamante ni rek dafa daal di bàyyeekoo ci yenn réew yoo xam dafa nekk ci wetu réew Sénégal. Bokk na ci tamit ay candidats yoo xamante ni dañu nekk foofu ci diwaanu Ziguinchor ca Gambie. Kon ñoom ñëpp ku ci nekk dañ doon verser lu toll si 400 000, maanaam 400,000 ci suñu ay xaalis ngir bokk ci boobu le voyage, muy 400 000 francs. Kon ñii di takk der yi ñu daal di teg loxo ñu bëree bëri bëri foofu la ca tefesu bu Doodi booy dugg foofu ca diwaanu Ziguinchor. Kon ñi nga xamante ni dañ leen daal di jàpp, kon teg nañ leen loxo, war leen yóbbu ci yoon. Enquête bi tamit ñu ngi koy wéyal ba tax na lu toll si 100 migrant, maanaam ñoo xam ne dañu bëggoon na def tukki bu jaarul ci yoon, ñoom i tamit ñu teg leen loxo ci atum 2025 bile, gannaaw bi nga xamante ni mu weesu li ñu war a am lu toll si 200 millions ci suñu ay koppar ñoom doon tëgg boobu le voyage. Kon gaal gi ak ñaar ci ay moteur yooyu yëpp teg nañ leen loxo. Ñi nga xamante ni dañ leen tuumaal ci association de malfaiteurs, mbootaay defkatu ñaawteef, bokk na ci tamit di def ci tukki bu jaarul ci yoon ak i tamit lëkkaloo ci wàll googu li nga xamante ni dafay jël nit daal di koy teg ci loo xamante ni mën na ci ñàkk bakkanam. Ñoom ñëpp teg nañ leen loxo ba daal leen yóbbu ci yoon.
Maa ngi lay jaajëfal Pape Maguette. Kon ni mu ko waxee, xam naa ne wolof bay xaw a metti. 400 000 francs mooy 80,000, moom la kenn ku nekk doon fay ngir mën a dugg ci gaal googe waroon a jógee Gambie aw Ziguinchor ngir dëgmal ñu ni ak Espagne. 6,000 jigéen tàggat nañu leen ci ay anam yu wuute ci wàllu transformation ci ay produits yu bokkul, halieutiques, céréales et cetera. Jigéen yooyu ñu ngi nekk ci commune bu Diama, ca département bu Dagana, région bu Saint-Louis. Formation boo xam ne agence régionale de développement bu Saint-Louis ñoom ñoo ko doon amal. Ba ñu noppee ca ndaje ma, François Niango bokk ca ña doon tàggat, nekk itam présidente coopérative des femmes de Diama, ñu teewlu ay kàddoom.
Ñuy def dañ si ànd ak sunu conseil technique bi muy ay la ARD te Abdourahmane Gueye nekk fa, mu ñuy gunge bu baax a baax. Loolu nag buñ koy def, stratégie yooyu buñ koy def, dañu bëgg a jigéen ñi gën a gis seen bopp ci transformation bu ñuy liggéey ak ci wàllu mbay bi, ndax soxla nañu bu baax jigéen ñi am suuf ba ñuy mën a bay, ndax suuf yëpp nga si góor ñi, sedd leen si jigéen ñi nag, ñu ngi leen koy ñaan. Solo bés bi nag mooy coopérative Fab Jama daa bëgg a jëm ci kanam, jàppale jigéen ñi am autonomisation. Coopérative Fab Jama réunir na plus de 5000 femmes. Coopérative Fab Jama am na ressource fonds plus de 7 millions, plus de 7.
Voilà, muy tàggatu ko am solo googe ñu jagloo leen jigéen ñi foofee ci diwaanu Jama ci wàllu transformation. Ñu ngi jaajëfal Pape Khalilou Ba miñ tatagal yooyu lay kàddu. Ci wàllu bitim réew, élection présidentielle yi am ci Djibouti tey ji ci aljuma ji lay doon. Ki nga xam ne moo di Ismaïl Omar Guelleh mi fa nekkoon président depuis 1999 ak léegi si benn candidat bu muy jàkkaarloo am tudd Mohamed Farah Samatar, noonu la tudd, Mohamed Farah Samatar mooy njiital parti boo xam ni parti bu mag la, waaye amul député nag foofee ci Assemblée nationale. Waaye lees ci mën a jàpp rek mooy kon am na candidat bu mag bu muy jàkkaarloo, ndax Moom Ismaïla Omar Kalla moo jiite réew ma depuis 1999 ak léegi. Ñu dem ca Moyen-Orient, li nga xam ni mooy waxtaan wi am na jéego yi am solo, waaye Pakistan mi démarché yooyu lay jéego, la mu xamle mooy trêve à moitié amul, waaye cessez-le-feu dëggantaan la ñu bëgg. Kon Israël fokk mu dakkal bombardement yi. Loolu itam mooy position bu Liban ba ñuy bombarder seen gouvernement ba fa nekk. Nee nañu du ñu discuter benn yoon fii ak waa Israël arrêté wuñu seen bombardement yi nga xamante ni bii bilan bi am démb, c'est la première fois mu am ci histoire xeex bi mu commencé ak léegi, ndax démb armée israélienne bi lu néew néew rey nañu lu ëpp 300 bakken foofee ca Liban. Iran nag moom mi ngi toog dànkaafu, ndax ci ay cati baaraamam la téye cessez-le-feu boobee nga xam ni moom la Donald Trump sàkku. En tout cas toujours saa bu ñu nee na boyaat rek, moom fekk na noppi na. En tout cas itam nañu bëggee caxat caxatee ngir ubbiwaat détroit d'Ormuz du yomba noonee. Iran fokk mu teg ay conditions yoo xam ni fokk États-Unis daal di accordé yooyu les conditions. Kon mu mel ne de gum nii xeex bi wàññee gum nañu sox yi ca diggante Iran Israël, donte wàññi kuwul diggante Israël ak Liban. Hezbollah nag moom nee na négocié wul benn yoon. Bu ñu waxut ak Israël mu arrêté di rey ay civil foofee ci Liban, ñoom daañu continuer di xeex ak armée Israël, lu ñu mën daañu ko def. 24 simili toftalu ci 8 waxtu, ñu ubbi xëtu sport.
Solo Média.
Xibaaru tàggat yaram.
Sport, ñu ànd ceeg Lamine Senghor. Lamine, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, El Hadj Mansour.
Ay ci doxalal.
Ñu doore ko ak wàllum football. Jàpp leen ne kon fi mu ne nii ndaw Sénégal yi nga xamante ne seen at yeegul 15 at daanaka yegg nañu ca final ga, muy nag CAN bi ñu daal di jongante jamono ji. Kon Sénégal ni ki démb ñoo daan ni ki démb équipe bi nga xamante ne moom mooy équipe bu Maroc, 4 bal ci dara la ñu ko daan.
Mooy CAN scolaire.
Waaw, U15.
U15, ok.
4 bal ci dara di lañ daan Maroc.
Mais il faut nga jël seen coach bi, Ousmane.
Waaw, moom xam naa ne mu ngi préparé final bi nii, parce que final bi ci kanam la, moo tax ci kanam xam naa du ñàkk dinañ ko jéem a jot. Ndax jamono ji Waaw, dinañ ko jot.
Kooku dañ koy jot.
Fi mu ne nii moom mu ngay waajal final bi, moom ak Ouganda lay doon ci kanam bu benn waxtu jotee, maanaam 13h la ñu koy daal di jogante. Ñu ñaanal ko rek mu indi njëkkeelu yoon raaya boobee nga xamante ni kon Sénégal mu ngi daw ci ginnaawam ba léegi, ndax donte jongante nañu ñaari final, benn bi dañu kaa ñàkk, benn gi kon ñoom Sénégal sax ca demi final gi lañu daal di toogee jël troisième place bi. Kon tey jii.
Bàyyi ma jox la coach, bàyyi ma jox la coach.
Waaw, woo ko waay, woo ko waay.
Coach, maa ngi lay nuyu.
Woo ko waay.
Coach, maa ngi lay nuyu. Coach, maa ngi lay jël en direct de, yaa ngi en direct ci Solo Média. Coach, félicitations ci ndam li.
Merci, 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 Mansour.
Alors coach, Al Amine bëgg na la poser benn question par rapport ak waajtaayu final bi ak Angola.
Ah d'accord.
Mais coach, ñu ngi lay ziar.
Waaye delloo ziar ma mi naka def.
Ñu ngi sant bu baax, coach, félicitations ci ndam li ak Maroc. Naka ngeen di waajee final bi?
Waaw, ñu koy waaj ak dal, ñu koy waaj ak toute la quiétude qu'il faut. Xam nañ ne final moom ça se joue mais ça se gagne aussi. Xale yi ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax ak Angola ak Ouganda. Mu doon équipe boo xam ne équipe bu baax la, équipe bu am taxawaay la, équipe bu athlétique la, waaye ñu tamit am na suñu stratégie bu ñu mettre en place pour jéem a def le tout pour gagner ko, incha Allah.
Kon fi mu ne nii xel mën naa dal.
U15 Sénégal. Waaw, xel mën naa dal, xel mën naa dal bu baax, ndax aussi xale yi sont très motivés ak victoire bu jóge démb. Gis nañ motivé nañ, mais gën nañ leen wax ñu gën a dal aussi. Nga xam ni football moom c'est la réalité du terrain, li xew ci biir terrain bi lay xewee.
Alors démb bi ngeen di jouer ak Maroc, xanaa da ngeen amoon cet esprit revanchard au vu de li nga xamante ne moom moo xew ci CAN bi ak mag ñi? On a vu la détermination bi nga xamante ne ndaw yi am nañ ko. Quel a été le discours? Lan moo nekkoon discours bi nga xamante ne yow en tant que coach tenir nga ko pour que xale yi am justement cette envie de venir et de se qualifier en finale, mais en battant le Maroc avec la manière?
Autant nag ci côté boobu, au contraire sax, on les a bien conscientisé que match de football la. Kay xale lañ, ñu jël plaisir d'abord quoi. Mais xam nga, c'est la nature des choses. Am na loo xam ne bu mu xewee yàggul, peut-être loolu dafay importer ci ay xale nga xam ne ñoom malgré cela dañuy gis ne ñoom tey Maroc pour ñu toll ak ñoom tey ñu ne autre question Maroc di jaar suñu kaw quoi. Et c'était important pour ñu gagner match bi, pour ñoom, pour seen honneur et pour l'honneur du Sénégal aussi quoi. Malgré ñekk ay xale ñoom, loolu mënul jëm nañ def le tout nag pour génn si ñoom, mais gis nañ ni loolu ça a joué à notre faveur aussi quoi, parce que il fallait passer ce match là pour dem final.
Waaw, ñu jeexal ak benn laaj. Ouganda moo daan Bénin. Bénin, c'est une excellente équipe. Donc l'Ouganda, on n'en disconvient pas, c'est une excellente équipe aussi. Est-ce qu'aujourd'hui le Sénégal a des chances face à cette équipe ougandaise ci kanam ci finale bi à partir de 13h?
Bien sûr, bien sûr, bien sûr, à ces chances, nous avons toutes nos chances à l'autre côté parce que aussi nous savons que on est là pour gagner la coupe parce que l'année passée on était deuxième devant la Tanzanie qui nous avait éliminé au tir au but. Donc cette fois-ci, ça doit être la bonne. On va tout faire pour vraiment gagner ce match et prendre le trophée pour qui sera une première pour cette sélection sénégalaise parce que dans cette catégorie, on n'a pas encore gagné la CAN. On a gagné dans toutes les catégories, il nous reste que cette catégorie. Donc c'est plus l'enjeu qui est en place.
Tir au but ngeen ñàkkee daaw, est-ce que préparé ngeen tir au but bi ren?
Si, ouais.
Ah.
Si, on a préparé nañ ko bu baax a baax a baax. Préparé nañ ko bu baax a baax a baax, balaa ñuy ñëw sax préparé nañ ko nii tamit si diggante bi préparé nañ ko bu baax a baax et ñu yaakaar sax nag bañ fa egg parce que on va tout faire pour gagner si terrain bi su mu nee nekk.
Merci beaucoup, coach Ousmane Diop. Alaaji Mansour, kon.
Coach, kon Félicitations.
Jaajëf.
Xam naa ci kanam on se recapte incha Allah pour le français. Waaw, mais ñoo far, ñoo maa ko sañ, ñoo far ayca ci kanam coach ah.
Ok, incha Allah.
Merci beaucoup, Alaaji Mansour. Coach Ousmane Diop bi nga xamante ne moom la ñu doon jël noonu en direct, muy loo xamante ne lu am solo la. Ñëwaat na ci final bi nga xamante ne Sénégal war na ko jongante ak Ouganda. Kon ci kanam lay doon incha Allah bu benn waxtu jotee. Alaaji Mansour, match boobu nar a nekk match bu nar a am solo. Laata match boobu kon jàppale ne troisième place boobu lépp catégorie.
Li tax ma kontaan ci mooy tëcc gi Sénégal tëcc Maroc démb. Non, dañu leen a tëcc tëcc ba sama xol bi sedd guy. Yàlla xam na ko. Maroc moom, xoolal, nañ fexe nekk seen bête noire, fu ñu leen fekkati rek toroxal leen. Loolu dong moo ci pexe, fu ñu leen fekk toroxal leen. Lamb booy bi nu mu tudd Reug Reug toroxal na Marocain bi. Gaynde yi ndaw yi toroxal nañu ñii, gaynde yi mag ñoom Sadio Mané toroxal nañu ñoom Brahim Diaz. Fu ñu leen fekk rek nañ leen toroxal parce que dañuy dof dof la rek.
Yow xeex rek, koo xamante ne xeex rek, Alaaji Mansour, xeex rek ay jar naa xeex.
Continuer bi jar na xeex, coupe la.
Ay ca mu ngi noonu. Kon ñu dem ci wàllum leneen ak Khady Diène Gaye nga xamante moom moo yor wàllum tàggat yaram. Ni ki démb kon mu ngi woon ca pencu ndaw réew ma, jàkkaarloo ak commission technique bu Assemblée nationale ci projet de loi bu yees bi nga xamante ne moom moo ñeel code du sport bu yees bi nga xamante moom la ñu fas yéene daal di tëxëñ ci biir réew bu Sénégal. Moom Khady Diène Gaye nag daal dina koy présenté commission technique bu Assemblée nationale, ñi nga xamante ne sax daanaka ci mujjanteel ga adopté nañu ko. Waxtaan nañu it ci naka la ñu mën a def ba li nga xamante moom mooy léeg-léeg fitna yi nemmeeku ci nawetaan yi ñu mën koo daal di jeexal. Xam ngeen ne ñu ngi dox dem ci vacances yi, te bu ñu waxee vacances biir réew bu Sénégal, nawetaan moo cay daal di tegu. Waaye tamit li nga xam moom mooy léeg-léeg ñàkk infrastructure, maanaam bërëb yi nga xamante ne ndaw yi foofu la ñuy daal di tàggatoo ci gox-goxaat yi, ñu mën koo daal di jëmmal. Waaye it wax na ci nees Sénégal di waajale dalloo xew-xew bu mag boobee muy Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026. Ci wàllum xibaar, jàpp leen ne kon ci tey jii la ñuy door li nga xamante ne moom mooy li ñu duppee kon championnat bu Sénégal Ligue 2 bi, 22e journée bi bu 16h30 jotee, Dakar Université Club ak Jamono du Fatick ñoom ñooy jongante. Laata match yooyu kon ñu koy woyal ëllëg gaaw gi jàpp dibeer ba altine la ñu koy daal di jeexal. Ci Ligue 1 bi moom ëllëg la ñu koy tàmbalee ci gaaw gi. Match yooyu dinañ ci ñëw, Alaaji Mansour, bu 12h ak 13h jotee incha Allah.
Maa ngi lay jaajëfal Lamine, ñu xuus ci xibaar yi.
Li ci yéenekaay yi.
El Hadji Ahmed Aïdara.